Jumaa ji ñu jàkkaar lool mooy jumaay Daarul Manaan gi nekk diggante Touba ak Mbakke. Barab boobu nga xamante ni bi Sëriñ Touba nekkee ci géej gi ci atum 1898, 1898, la jox Abdoulaye Ndour ay leetar mu bàyyi ko Gabon ñëw fekk borom Darul Muxti guy nguraay gi nga xamante ni fa la Serigne Cheikh Awa Balla gane jamono. Serigne Touba jox ndigal borom Darul Muxti ni ko demal fa ñuy wax guy tàggoo nga sañc fa ab dëkk te tudde ko Darul Manaan. Borom Darou Mouhty woo Serigne Makhtar Bintaloo ni ko demal ci sa daara, boo demee nga jël fa ay dongo dem ca guy tàggoo, bu ngeen demee ngeen def fa mbaar te nisër fa ab dëkk. Kon ci atum 1900 di 1900 la borom Darou Mouhty sañc Darul Manaan gi nekk diggante Touba ak Mbacké. Am fa ñaari at ci 1902 Serigne Touba bàyyi ko ci géej gi ñëw ci barab bi ci 26 fan ci weeru janvier, doon bisub altine, dëppoo woon ak 27 fan ci sowal di weeru kori. Serigne Touba def na fi 4 weer ak 13 fan yoo xamante ni bu julli jotee borom Darou Mouhty mooy liqaam, Serigne Touba jiite. Bi mu fi bàyyi ko nag ci le 13 juin dem Gànnaar, xam ngeen ni borom daaru nekkoon na fi ak njaboot gi ba jot ndigal ci sëriñ bi ngir dem Mbakke Kayoor, jóge fa ñëw sanc Daarul Muxti. Barab bi gentoon na, waaye jàmbaari borom Daarul Muxti ja di sëriñ Abdourahman Mbakke, ba waajuram wàccee ab liggéey 1943, ca déwén sa di 1944 la waxtaan ak sëñ Modou Awa Balla magam di sëriñam, ñëw ci sëriñ Modou Moustapha mi doon sëriñ Touba, jël ndigal ci moom ngir yeesalaat barab. Kere ba muy tàggoog sëñ Modou Moustapha daf ko ni demal, boo demee yeesalal barab ba, képp ku la fa xatal nag bu boobaa nag ma woo, bu mu ñëwee dana ma wax sa waajur ba muy sañ ci barab ba moom fan la waajuram nekkoon. Cheikh Abdourahmane yeesalaat ko, nekk fa di liggéey ak a jaamu Yàlla. Jàkka ji tey di juma, am na bis muy taw taw bu metti, julli jot mu jóg jaar ci taw bi ñëw ci jàkka ji julli ba noppi jaaraat ci taw bi dellu ci kër ga. Ba mu demee bi mu summee sër yi mu soloon dañu ko doon wañ ndox mi di tuuru. Ñu di ko xamal ni ko lii nag day mënoon ngaa jullee ci biir kër gi kon doo tawte. Lan la leen tontu? Ni leen bi may génn di dem ca jàkka ji di julli ji, sàmm ba ma nga jaar ci taw bi jëm ci gétt ga te bëgg meew rek a tax muy tawte. Kon li tax sunu borom bind nu muy jaamu ko war na maa jaral man itam may tawte dem julli ji ba ñëw. Loolee moom la fa nekke woon ba 9 fan ci weeru février 1972 Cheikh Abdourahmane Mbacké fekki waajuram wa borom Darul Mouhty Serigne Modou Mbacké, taawam bu tedd ba toog di Serigne Abdourahmane Mbacké. Serigne Modou moo ko soppi juma, tabax ko. Bi mu wàcc ab liggéey ñu uufal ko fa waajuram Serigne Mbacké Daba Sarr toog, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool Mbacké te wéral ko ak njabootu Cheikh Abdourahmane gépp, mu toog di Serigne Abdourahmane Mbacké. Serigne Mbacké Daba Sarr nag ma fas yéene ànd ak njabootu Serigne Abdourahmane Mbacké, taalibe yi ak ñi bëgg def lu baax ñëpp ngir yeesalaat jumaa ji ba mu méngoo ak jamono. Kon tàmbali na liggéey ba, nu di ko ñaanal Mbacké, yal na ko yeggale ci sagoom mook njabootu Serigne Abdourahmane Mbacké gépp. Bokk yi, kon jumaa ji nga xamante ni moo am lool wéet na ca lool, te mooy Serigne Touba 33 at yi mu nekk ci loxoy tubaab yi, 4 weer ak 13 fan yi nga xamante ni njabootam gépp daje nañu fii ci barab bi di Darul Manaan, bu julli jotee borom Darou Mouhty liqaam, sëriñ bi jiite jumaa jooju. Moom la Serigne Mbacké Daba Sarr ak njabootu Cheikh Abdourahmane Mbacké di yeesalaat. Li ñu ñaan nag mooy Mbacké, yàlla na nga ko eggale ci sa sago ci darajey ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.